Moo di fond bi, Kébé.
Waaw, visite bi day tey, wax dëgg Yàlla. En tout cas yéen ñëli na, maanaam yeetaat na souvenir yu baree baree bari et que c'est une visite boo xam ni ute na vraiment ak visite yi nga xam ni moom moo fi daan jaar, parce que comme niñ koy waxee saa su nekk rek, c'est Ousmane Sonko. Premier ministre yaa gën a amal yenn activités yi. Mais comme bii ni mu ci fase nii, wax dëgg Yàlla, mosuñu koo gis comme activité bu fasee noonu. Ousmane Sonko nag, comme ni président Diomaye waxoon rek, li mu am Yàlla moom moo ko ko may. Moo tax tey bu mu demee ni dafay amal benn visite foofu léegi la police nationale, Alaaji, wax dëgg Yàlla, xel yu bari dafa am ci lu ñu dem, waaye itam xel yu bari dañu maanaam dellusiwaat santaat Yàlla, parce que Ousmane Sonko, en tout cas, xam nga ñi nga xam ne fekkee nañu démb ak bërki démb, te man comme man moom damaa fekke, comme ni ko gars yi di waxee. Boo xoolee image yi, da ngay xam que ni wax dëgg Yàlla, nekk ci dëgg rek moo wóor, te Yàlla moom mooy buur. Voilà, parce que Ousmane démb ak bërki démb bi nga xam ni tey di policier la police nationale, ñoom ñoo daan barricade këram, nga it waa gis waa BIP, ah, brigade d'intervention polyvalente ak yeneen corps yi nga xam ni ñi ngi ci ñoo composé police yëpp, Alaaji, ni ñu daan taxawoo kii di Ousmane Sonko, demoon sax ba àgg ci daan ko tere mu julli ay àjjuma ak yooyu yëpp, Alaaji. Tey image yooyu, li ma wér te wóor mooy ñi nga xam ni bokkoon nañu ci yooyu les genre opération, tey dëgg Yàlla bi Ousmane Sonko taxawee, seeni xel dem na ci. Moo tax tey dafa am sénégalais yi benn courage, benn détermination bu yeewuwaat ci ñoom boo xam ni gis nga li am nii, Alaaji, visite bi nii dafay yokk courage patriote yi de. Waaw oui, gis nga visite, parce que léegi maanaam li ci patriote yi jàngate mooy ndeke ñun Sénégal, lu fi waay nekk ak daraja bu mën ci doon, ñun ñoo la ko jox. Moo ko ne Sénégal tey patriote ñi nga xam ni ñoom ñoo voté président Diomaye, te bu ñu xoolee Ousmane Sonko bi nga xam ni démb ak bërki démb amuloon benn kàddu ci la police nationale, amuloon benn kàddu ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey parce que ñoom sénégalais yi ñoo booloo dugg ci biir urne yi, seeni carte tax Ousmane Sonko moomee nga xam ne amuloon benn kàddu ci la police nationale, tey moom moo leen yilif, Alaaji. Loolu message bu ama am solo la boo xam ne tey Sénégal yi bare bare jàngate nañu ko ci. Mooy que te loolu lii dafa bokk sax, gëm ni dafa bokk ci lii gën a dëgëral suñu démocratie, parce que xam nga la moo tax Sénégal daan ci jàngate ni ndeke ni coow ak xët-xët des fois résister mën na baax, mais yëf yi li koy régler leneen la. Et loolu c'est extrêmement important. Moo tax mu nekk benn visite bu ama am solo boo xam ne en tout cas tey bi Ousmane Sonko dugg see, maye njàpp bi comme ni mu koy defee, laal gars yi laalal ko hymne national du Sénégal, ah. Mais fii yaram yëpp dawee mooy bi ko policier bi toppee ba taxaw def présentation ni ko: "À vos ordres, monsieur le premier ministre." Alaaji, loolu leneen la woon. Fi mu ko toppee ba pare ni ko: "À vos ordres, monsieur le premier ministre", maanaam ñi ngi wéy, maanaam ñun ñii tey di la police nationale ñi ngi wéy ci sa ndigal yow. Yow la PM Ousmane Sonko. Nga xam ni tey moom Ousmane Sonko tey mën na leen di digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, courage ak résilience rek moom moo ko mën a may en tout cas, te mu nekk lu am solo.
Merci. Mu ñëw ci discours bi, àdduna ci li nga xamante ni moo di renforcement, comme ni ñu ko waxee, capacité opérationnelle, waaye itam ci doxalin bi nga xamante ni souvent ñu ngi koy gis police ni muy doxee ak ni mu leen xamale ne askan bi dëgg dëgg dëgg, yéen askan bi ngeen fi nekkal, waaye itam askan bi yéen lañ fi nekkal.
Mais effectivement, Alaaji, xam nga tey la police Sénégal dañu doon ba commencé doon am beneen gis-gis ci suñu police nationale bi, Alaaji. Ñun manifestation yi, li may wax, xam nga ñun fa manifestation yi gënoon a tare, Alaaji, la ñu takkoon suñu ay dàll, nekkoon ci terrain bi di jox Sénégal yi les informations. Nga xam ni ñun tey en tant que jeune reporter tey, atelier de formation yi dañ koy def, nga xam ni dañuy def ay atelier de formation yoo xamante ni si, Alaaji, c'est entre la police, la gendarmerie et les jeunes et les journalistes reporters. Ñu xool naka la ñuy collaborer sur le terrain ba man di def yenn liggéey yi nga xam ni lu ñu waxtaanee la ba tënk teg. Mais demoon nañ ba benn jamono boo xam ni tey que muy police, que muy gendarmerie, loolu respecté tout ci dara. Dañu dem ba mujj ñoom gis journaliste yi ku leen rey la ñu yemale, fu ñu gis journaliste bombardé. Et pourtant li nga xam ni waxtaanee nañ ko ba tënk ko mooy tey.
Tey ñoom lu ñuy wàcc ci terrain bi def seen liggéey, nous journalistes reporters aussi noonu la ñuy wàcc def suñu liggéey. Su ko defee ñoom dañuy am obligation wu ñu ñu aar ñun. Nga xam ni manifestation tey koo gis mani journaliste boo gis, alaaji, manifestation am mu taxawee nii les FDS wala mu taxaw leen wala mu jiitu leen rek, alaaji, xamal ni kooku maanaam xamul fu muy tege tànkam, parce que dafa am ay positionnement yoo xamante ni si ni carrément dañ naan la nii nga war a taxawee. Des fois sax dañ la koy rappeler à ce que toujours ngay des seen ginnaaw. Mais dañuy dem ba benn jamono boo xam ni ñoom, waxuma la manifestation, mais luy niroog journaliste ku yore micro war nga sol gilet jeune reporter yooyu noonu, alaaji, lañ doon bañ a gis. Ku ñëw ñu dégager. Mais asama ak Ousmane Sonko bi nga xam ni moom, alaaji, dund na lu ne, maanaam waa ji boroom shahadatu daare ni, alaaji, waa ji kàddam googu mi ngi soogee am solo, parce que dama gis image bi tey. Mais Ousmane Sonko boo ko laajoon tey avant muy dund shahadatu daare ni gii nii, sëñ bi, li mu lay wax mooy fitnatu daare ni la jëkkoon a dund. Te ndeke bala ngaa mën a dund shahadatu daare ni, alaaji, il faut nga dund fitnatu daare ni. Loolu itam jàngat bu am solo la bu ci am. Gis nga, alaaji, àdduna ak lu mu mën ci doon lépp ci yem, bala ngaa dund shahadatu daare ni faa nga dund fitnatu daare ni. Sonko nag dafa dund dee mu fitnatu daare ni bay bëgg a dee, sëñ bi. Tey nag ñëw ak image yoo xam ni dañ daf lay wóor ni kii jamono ji, El Hadji, mi ngi toll ci jamono dund shahadatu daare ni. Te loolu dafa am solo pour paraphraser waa jooju noonu di ñu bëgg a sonal ak shahadatu daare. Mais tey boo gisee tey la police, alaaji, ñun ñu nekkoon ci terrain bi, Yàlla xam na ko. On était témoin. Da nga daan dajeeg ay policiers, alaaji, buñ la daan wax li ñuy daan yàq Macky Sall, da nga naan non, c'est pas vrai. Wala lu leer laa lay wax pour bañ fee nekk sax di bañ a waat ak yooyu. Mais des policiers yoo xam ne, alaaji, parce que ñoom dañ naan leen les ordres sont à exécuter, alaaji, sans réfléchir ni murmure. Maanaam or ndigal bu ñu la ko joxee da ngay jëfe te doo xalaat te doo ci boole di ngunum ngunum yi naan lu tax ñu jox ma lii ak non, non, non. Loolu lañ leen tënkee. Moo tax ñoom dañu amoon obligation wu di exécuter ndigal yi ñu leen di jox. Mais parce que mais alaaji, des policiers yi bari ñun ak ñoom ñoo bokk école, bokkoon classe. Man Yàlla xam, des fois damay dox ba mu yàgg ma dégg ku jaar sama tur, ma geesu, alaaji, muy homme de tenue. Ndeke ku ma bokkuloon même classe la, alaaji. Ki ma àndaloon moor aussi la même chose. Dañuy dox ba mu yàgg déggu turam, ndeke ku bokkal benn koñ la. Mais ñooñu dañ doon dem naan mais lii kañ lay jeex pour Sénégal nekk ci jàmm. Mais nag n'empêche que ni am na ay policiers yoo xam ne, alaaji, comme ni Ousmane Sonko wax, ñooñu wax dëgg Yàlla nag ñoom ñoo rax affaire yi, te ñooñu dañ leen war identifier, parce que demoon na ba toll jamono boo xam ne affaire yi di dégénéré ma laaj, mais y avait des policiers yoo xam ne wax dëgg Yàlla, pour man li ñu doon def génnoon na cadre maintien de l'ordre kese. Et loolu il faut ñu rappeler ko, c'est extrêmement important. Kon tey la police nationale vraiment, bi ma gisee ñu amal benn simulation de manifestation, alaaji, pour fàttali ko, gars yi taxaw ñuy simuler benn manifestation boo xam ni, alaaji, des gens ñooy jël di sànni ay xeer policiers yi, gars yi taxaw pour def maintien de l'ordre. Alaaji, Macky Sall de dundloo na Sénégal yi fitnatu daare ni ba tàyyi ci réew mi, alaaji. Loolu leer laa lay wax. Surtout rond point cité Kër Góor gi, alaaji, rond point boobu foo saa boo fa jaaree, ah, y avait un benn bés boo xam ne, alaaji, parce que dafa tolloon ba jaan boo xam ne, xam nga lacrymogène tey policiers yi li ñu leen di tàggat, li ñu leen wax mooy amuñu droit buñ koy tirer di ko viser kenn, foule wala kenn. Mais demoon na ba tollu jamono boo xam ni gars yi nii lañ lay def. Ni la ko tay nga xam ni boo gaawul jóge foofu noonu, sëñ bi, bu la fi lacrymogène bi fekkee sa tànk bi yëpp lay yàq. Man mii sa sens laa am rek, mais Yàlla xam na ni y avait benn jour boo xam ni gars yi ñor nañ ma doon lacrymogène de. Nga xam ni jamono boobu yëf yi métti woon na, taroon na lool. Tey ñun ñi nga xam ne, alaaji, ay journaliste lañu woon, waxuma nag manifestants yi ak Ousmane Sonko bi nga xam ni, alaaji, moom moo doon dund loolu yëpp. Moo tax tey bi mu toogee gars yi def simulation, ah, di manifester, gars yi def maintien de l'ordre, ñuy fàttaliwaat affaire yi, remember, alaaji. Xam naa Ousmane Sonko xelam dina dem ci lu baree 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 bare. Et puis li tax cette visite nekkaat lu am solo ak li xew nii, man wóor na ma ne président Diomaye seetaan na ko, alaaji. Bu ko président Diomaye seetaanee, Pour man nag, wax dëgg Yàlla, xelam war na dellu si. Bu dee dafa demoon, war na dellu si, Alaaji, ci ñoom fan la ñu jaar, Alaaji, ak naka la ñuy def ba jot ci nguur. Alaaji, président Diomaye xelam war na dem ci xale yi nga xam ni, parce que bi ñu def simulation de manifestation, Alaaji, mais ñi représente parti les manifestants, Alaaji, président Diomaye bu ko seetaanee, xelam war na dem ci ni moom bu toogee fii palais tey, yore décret di signé, mais c'est grâce à ces jeunes ñi nga xamante ni si ni ñoo génnoon tayle seen life ci mbedd mi, ñiy ñàkk ci seen bakkan. C'est extrêmement important. Waaye tey moom président Diomaye bu toogee palais seetaan image yi nii, war na xam ni moom fee mu toog, bu fa toogee, c'est parce que un homme qui s'appelle Ousmane Sonko non seulement moo tayle boppam, tayle life am, tayle njabootam, tayle liggéeyam, muy métier bi nga xam ne amoon na ko, Alaaji, tayle bakkanam, waaye itam tayle ay privilèges pour jox ko wala teg ko moom fi nga xam ni foofu la toog. Kon moom président Diomaye bu seetaanee loolu, war na fàttaliku moom aussi fi nga xam ni fi la jaar ak parti bii di Pastef ba ñu agsi fi ñu agsi, ba tax vraiment li nga xam ni moom lañ ko dénk warul mën a mujjee puso bi mu réer, parce que ki ko dénk, Alaaji, téye na puso bi nu ne ay jamono, mais puso bi réerewul ci moom. Kon président Diomaye itam war na fexe ba puso bi du mujjee ci moom muy réer. Kon vraiment tey li ñu xam ne gis nañu ko ci foofu la ca police nationale ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Alaaji, dafay fàttali lu bare ba. Li ci gën a kéemaane mooy Ousmane Sonko mi nga xam ni acteur la ci woon tey, ki nekk ministre de l'Intérieur, nekkaat kilifa ak la police nationale aussi, nekkoon avocat wu Ousmane Sonko ci jamono jooju, muy Maître Bamba Cissé. Yaa ngi sax Sonko di ko tooñ bi gars yi sànnee benn grenade, saa yi fi weex mu xëcc musuwaar benn rek lañ sànni, saa yi mu génnee musuwaar. Kooku moom bu ñu sànni woon ñaar ba ñett moo xam naa ni dina métti ci ñoom. Te pourtant ay jamono de, alaaj, gars yi nii la dañ bombardé lacrymogène ni bëm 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 bëm, pour wax la que ni Macky Sall fitna gi nga xam ni noonu la nekkee woon ak Sénégalais yi, fitna gi nga xam ni noonu la nekkee woon ak la jeunesse Sénégal, mu nekk loolu ama am solo. Léegi dama am leneen lu ma ci seetlu aussi, muy la police nationale, ñenn ci seen kilifa yi, bu Ousmane Sonko ji tenir son discours, boo xool ñenn ci kilifa yi nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, Alaaji, bi Ousmane Sonko waxee bu dugg ci réforme yi, ba wax nañu xool ay tëralin yoo xam ni ak mbir bu fi manti xew te mu nekk ñu ni neen, parce que Ousmane Sonko l'a rappelé, nee na: vous les policiers, vous n'êtes pas des extraterrestres. Du ngeen ay malaaka yu jekki-jekki wàccee fële, ay Sénégalais ngeen yoo xam ni ci famille ngeen bàyyi ko, jàngee ci école yi, jàngandoog ñun, màggandoog ñun, ngeen di ay papa, di ay yaay, di ay tonton, di ay nijaay, di lépp. Kon vous êtes des Sénégalais comme nous. Léegi mënuñu concevoir tey wala ñu naka lañ mën a comprendre tey ñoom ñu nekk des Sénégalais ba pare, bu ñu leen gisee ni ñu doon traité ak Sénégalais yi, da ngay jàpp ni ñii, Alaaji, mais seen pire ennemi lañ nekk doon jàkkaar lool. Mais dangay gis yenn ci kilifa yi ci ginnaaw sëñ bi ni ñuy apprécier li nga xam ni moom la Ousmane Sonko doon, nga xam ni même la police nationale, Alaaji, ñoom ñenn ñi nag laa wax, ñoom yàkkamti woon nañ am kilifa gu mel ne Ousmane Sonko ba yenn réforme yi nga xam ni moom mooy tax à ce que ñoom la police nationale ak askan bi, benn homme politique dootul mën a am taxawaay boo xamante ni si ni tey da nga leen mën a jëfloo yenn yi ci kaw askan bi. Parce que ni ñu tëggee suñu texte yi, Alaaji, ak ni ñu defaree affaire yi, def nañ ko de telle sorte que, Alaaji, suñu FDS yi, mais homme politique yi ñoom ñoo leen di commander, di leen def loolu leen soob. Buñ ko deful def faute, te ku def faute dañ lay sanctionner, sanction yi diis gann. Te ñoom ay njaboot la, ay boroomi njaboot la ñu yore kër, yore famille, yore lépp. Du ñu bëgg seen maanaam sacrifice ñu def yëpp xëy un bon jour ñu ñàkk seen liggéey comme ça. De ce fait tey ñoom dañuy obligé di jëf des fois li nga xam ni moom lañ leen di sant, même su fekkente ni dañ naan quand un ordre est manifestement illégal, kenn waru ko exécuter. Mais dafay toll foo xam ni, Alaaji, comme bi nga xam ni moom la affaire yi dégénéré woon, loolu tey dafa laaj ñu encadré ko, muy ndigal li nga xam ne Ousmane Sonko jox na ko. Et loolu c'est extrêmement important. Moo tax ma ni tey ñun am nañ, Alaaji, ay kilifa yoo xam ni ay vrais patriotes lañu. Et puis dama doon sentir que ni ñoom Ñenn ñi sax dafa mel ni dañu am benn ouf de soulagement bi Ousmane Sonko joxe yenn instructions yi Ahmed Bamba Cissé pour que ñu jéem a doxal loolu. Alaaji, ay images yu bari circulé na ci réseaux sociaux yi ci jamonoy manifestation yi, ay policiers yoo xam ne, alaaji, dañuy dem ba maar ci yëf yi, sonn, yërëm seen askan, yërëm seen bopp, mais mënuñu ci woon dara malheureusement. Alaaji, des policiers yoo xam ne, alaaji, demoon nañu ba tey bu ñu amoon ndigal Macky Sall ak ay njabootam digaloon leen jamono jooju ñu lànk, dañ ko doon def. Mais au même moment itam gis nga ay policiers yoo xam ne, alaaji, dañu sawaroon lool ci génn ji toroxal xale yi, ay bakkan di ci faatu, comme si que loolu moom moo leen doon bégloo. Moo tax Ousmane Sonko wax li mu wax, il a été très clair que ni yenn.